Sénégal, mbokki àddina, lu waay gàtt dégg-dégg dégg nga ni Serigne Cheikh Tawfekh, ku jëflanteeg moom sa aajo paj. Di yëngu lépp lu jëm si wàllum pajum cosaan, ñi ràññee ko lool fii si Sénégal ak bitim réew. Lépp lu jëm si wàllum seet, bàyyi koog moom. Bés bu la seetalee nga mel ni seetu nga jàkkaar lool, lum la wax du dañ, xalimaam du laal suuf. Ku wax Serigne Cheikh Tawfekh xam ko si jaaro yu efficace yi nga xam ni mu ngi dëxëñ si biir alxuraanul karim, aada ak sunna. Li ko tax a jug mooy yëg avancement si sa barabu liggéeyukaay, ubbeeku ba faw, ànd ak bayre bu saawaan baawaan, aar la biir ak biti. Daa nga bëgg kayit, bés boo jëflanteeg Serigne Cheikh Tawfekh, foo bëgg dem si àddina di nga fa dem. Lépp mu teg ko si Yàlla ak yonente bi ak alxuraanul karim. Indil ñu ay ndomb ak ay càngaay yu mucc ay yi nga xam ni boo ko jëfandikoo kenn du la liggéey, te ku la liggéey mu dellu si moom. Jigéen ju gis règle muy metti lool, hémorroïde, ndoxum siti sonal la lool, maa ngi lay digal nga jëfandikoo garabu Serigne Cheikh Tawfekh yi. Fépp foo nekk si àddina mën nga jëflanteeg Serigne Cheikh Tawfekh ci numéro téléphone yi. Neexul ba neexul, waaye kenn du Serigne Cheikh Tawfekh si mim réew.
Doom ñëw kaay, dama ñëw nag, ñu ñëw ci épisode 2 bi. Waa Parcelles, kaay leen seetaan, seen doom ñëw na. Waa Parcelles, kaay leen seetaan, seen doom ñëw na. Waa Parcelles nag ñoo xewle tey. Tey kaa bi ci Parcelles la jëm, dafay leer tey nag. Yii te damay dugg ci gàdd mbër yi. Tey mbër yi ñoo aye tey. Tey ci gàdd mbër yi laay dugg de, gàdd mbër yi nag laay dugg nay tey saan ci Mbaaco Njaay. Yow di soo yëgoon doo laal Maam Baay, parce que lii yëpp laal Maam Baay moo la yóbbee lii. Te Maam Baay xam lépp nag, toog ba ca ndeysaan. Maam Baay Njaay moo gore te mën a suturaal. Waaw, léegi dama bëgg rek li may wax su amut na ku ci nekk rek génne dindi tuuma ne wax ji am soo wax kat amut, parce que man dama bëgg lu may wax rek mu doon preuve wala mu doon loo xam ne lu tegu ci taabal bi laa. Man ay waxu kasang-kasang, ay waxu kanang kanang bokkuma ci. Du ma nitu dégg naa, du ma nitu foog naa, du ma nitu yaakaar naa. Man lu ma wax rek dama am fu mu ko teg, ndax bàmmeel nag xat na xat boo xam ne yaakaar naa ne Yàlla mën na la baalal lu ne ba mu des bokkaale. Bokkaale nag mooy fekk am soo tëdd nelaw nga bañ am soo sosal ko. Bokkaale mooy fekk daa bay tëdd nelaw nga bañ daa bay sosal ko. Yaakaar naa ne loolu xanaa xale yi doog a judd sax xam nañ ne lislaam da ko araamal. Kon man lu may wax rek dama bëgg a ànd ak sama conscience tranquille te xam ne li may wax dama ko maîtriser te lu ma war a wax la luy tegu ci table bi. Ñu ñëw nag ci kaawu Modou Lo ak Mbaaco. Mbaaco ak Modou Lo, kaa boobu laa leen. Modou Lo ak Mbaaco nag récemment nii rek ci biir sëy bi gisee nañ ma Mbaaco jox ko 10 millions parce que Modou Lo dafa soxla woon xaalis. Nii nii rek li ma lay wax bërki démb la, yàggut, avant une semaine balaa ñoo fase Mbaaco. Maam Baye dafa garaaw nag, téléphone Mbaaco bi yëpp da ko defoon sous écoute. Lépp lu Mbaaco di def wala lépp lu Mbaaco di wax mu ngi ci digg loxoom bi. Dafa bàyyi woon noonu rek di at innocent, waaye lépp lu Mbaaco di def ala di Mbaaco di wax mu ngi ci digg loxoom bi. Yow keroog ku ne xam na sa digganteeg Modou Lo, ngeen nekk ko nekk bu neex nag, mu dig la takk, nga dem Chine di préparer mariage bi, jënd yëpp, jënd say bagage, jënd say vaisselle, jënd yëpp, ñëw di préparer takk bi. Yaay Modou Lo ne su la Modou Lo takkee moom dee dem safara moo ko gënal. Modou Lo romb la fa dem takk beneen xale. Modou Lo romb la fa dem takk beneen xale. Keroog ba mu takkee beneen xale bi, tuuti nga xaru, tuuti nga xaru boobu nga boobu noonu moom nga bëggoon a yóbbee Fat Mbacke, moom nga doon moom nga porté woon Fat Mbacke plainte, parce que Fat Mbacke génne wax bi ci dama war a xaru. Léegi nga ne da ngay wër di porté nit ñi plainte. Ñoxoon njaay rek Mbaaco ku ne sa cere ji suuf bi saf na laala sax, nga ne xaaral ma yóbbu police. Waaye brigade de recherche ñoom seen der yàqu na ci lu bon, parce que dama bëgg a xam ndax ñoom nguur dañ leen fi teg pour ñuy àtte ak yelleef, wala dañ leen fi teg pour ñuy jaamanloo ak nit ñi ci ñi nga xam ne comme Mbaaco day ñëw rek Commandant bi tëddoo ko noonu ci firi su subaa mu tëjal ko nit ki. Man de maa ngi xaar sama plainte. Suma commandant bi soxlaa na ma woo, ma jënd ticket wuyu si ko, ma xool ndax duñ ma tëj. Ah, am na ñoo xam ne kenn du leen laal de. Am na ñoo xam ne dinañ dund ba dee duñ tudd ka, duñ dudd ka, duñ dugg ka. Am na ñoo xam ne soo leen laalee bureau bi mooy bëri. Waaw, kaaw Modou Lo bi nag dafa sensible. Am na ci loo xam ne dama koo cof rek parce que li ci xew yëpp dafa bëri. Yow xam nga Modou Lo, xam na Modou Lo. Yow Mbathio, su dee li may wax amul, génnal ne lii am sa wax yëpp dara amu ci, ma génne preuve yi teg. Man ay preuve laa am de, te preuve yu sensible laa am. Moo tax ma ne xale yu góor yi daan tëdd ak Mbathio yëpp fi mu ne nii ñoo ngi ci erreur, parce que Mbathio lépp lu nekk ci téléphone am bi rek mu ngi sama biir téléphone bi. Xale yu góor yi daan dil ak Mbathio yëpp tey suñ tëddee duñ nelaw. Nañ préparé mbëri nag moom. Xoole liste laa ci am. Modou Lo day doog a jot ba sama ci épisode 2 bi, waaye liste mbëri du jeex du xaaj. Am na ci groupe bu mbër boo xam ne moom boobu dafa daw sama yaram. Boobu moom dafa daw sama yaram, ni mu dawee sama yaram sax. Épisode yi moom day bëgg di génn rek ba keroog ñuy dem ci police ba. Comme da nga am fit, nga ne yow fit nga am, da nga am fitu gaynde, da nga engagé, da nga laal laalaake li xale bi di wéy daan yaa laal laalaake. Kaa bi dafa féroce de, kaa bi dafa féroce. Ñu kaaw Modou Lo bi nag ndeysaan, suñ jógee ci kaaw Modou Lo ñu dem ci Boy Niang. Lii tax mbëri kenn mënatul daan kenn. Ñu dem ci Boy Niang. Yow Boy Niang su daan bëri, yaay Boy Niang lépp, bépp sarax wala bépp togg buñ daan def rek, yaa daan yenu xaalis bi di ko yóbbu, te loolu ci góor nga ko daan jëlee. Soo jógee di aat innocent, soo génnee ci télé bi, xam nga Sénégal tamit, sénégalais dafa stupide, ba pare sénégalais dafa complexe. Ñoom suñ la gisee ci film wala ci caméra rek, ay diw nii diw naa, fekk yow diw googu suñ seetee underground am wala suñ seetee background am, dara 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 lu baax nekku ca. Yow da nga yàq deru jigéen, yow da nga yàq deru artiste, da nga yàq deru fecckat yi. Ba pare sa moroomu artiste boo àndal def nga ko lu ñaaw, jam nga ko ci paaka. Li nga def Umu Saw dinaa, li nga def Umu Saw loolu dinaa ñëw épisode dinaa ci ñëw. Umu Saw daf la gën rek magale la doomam, waaye li nga ko def danga ko jam paaka ci xol mu amee woon la. Ndéygéey wa zalika nga jam ko paaka. Ndéygéey moom soo sañoon tey dafay dee, moom rek ngay bañ a gis. Yow Mbathio Ndiaye soo sañoon tey ngay dee, bañ nga ko ba danga koo def fii suwet ñëpp gis, nga ñëw fii ci digg dëkk bi àdduna yëpp taxaw ngay defanteeg Ndeye Gueye. Yow Ndeye Gueye sax, Ndeye Gueye moom dafa mel ni rek moom mooy sa ennemi number one, parce que nga gis Ndeye Gueye ak gis sa boutique bi rek nga yemale yow Mbathio Ndiaye. Kon nag cas bi épisode 2 bi mën naa ne ci Boy Niang bi ak Modou Lo bi, waaye yeneen yi dañ koy denc ba épisode 3 bi, parce que fi mu ne nii wax naa leen su ma waxee tuuti rek damay sonn parce que sama yaram neexul. Waaye li ma leer ba leer mooy liste bi moom fi mu ne nii. Yow fecckat yi ñoom ay di daaj ñi ñëpp dañ la pakate, nawloo wuñ la, parce que ku ci nekk da nga am ak moom jaar-jaar. Yow sa benn nawle fecckat nawloowu la. Amul benn dëkk boo wàcc te bàyyi woo fa archive. Torino moom liste lii lañ la fa defal, nu mu tudd, carte rouge lañ la fa defal, ndax la nga fa def ci jigéen bu dem tournée, ci jigéenu artiste bu jug bàyyi dëkkam yóbbu drapeau dëkkam ci beneen dëkk, nga nekk fa liggéey ba pare war a ñibbi, nga jël sa hôtel, xale yu góor yi Torino yi di la rang, di la rang, ku tëddee jox sa morom, ku tëddee jox sa morom, ku tëddee jox sa morom, ñu def la bal, ñu def la bal basket di la aj. Yow sooy séyati xanaa Chinese ngay séyal wala nga dem séy Jamaica ku déggul olof, waaye ku naan yaay kañ la añ bi di pare wala kañ la reer bi di pare ci mim réew. Ah, ku la takk de xanaa ndeyam liggéeyu dara kër baayam. Maam bàyyi na ndeyam da koo liggéeyal kër. Ba pare di wut buzz, soo xëyee di wut buzz, dinaa indi kaab yëpp, dinaa ko leeral. Yow tey bàyyi woo kenn, Vocal ba nga senoon di yàq Matar Diop suba teel, sànq lañ ma ko balance. Vocal ba nga senoon di yàq Pape Cheikh Diallo, léegi lañ ma ko sen. Kon yow nëgëm sa nit ñi lay jàppale, ñi tafu ci yow di la dawal, di la dogo dogo, nëgëm ñooñu nga baw di yàq seen der, di leen wax kaa bi yëpp dafa leer. Te ñooñu su ma pelee vocal bi dinañ xam ne sa baat la, te dañ xam ne lii yow yaa ko wax. Man dama bëgg lépp lu may wax mu leer. Man sosolu ma benn xale, te man sama jeegu bopp laa, du ma jeegu benn xale, te kenn du ma ne kaay waxal ma. Man maa jël sama initiative bopp di wax. Man kenn du ma wax loo, te kenn du ma digal lu may wax, kenn du ma digal lu may def. Parce que su wee dee la ma am, maa koy liggéeyal sama bopp, maa ko jëriñal sama bopp, kenn joxuma ko. Dama bëgg na nit ñi bàyyi seen xel fii, kenn fay fi kenn, kenn mayut kenn lu muy demee lu muy dem. Fii nga xëy woo journaliste yi ne leen nañ la bindal ne da nga nekk ak Youssou Ndour, une personnalité comme Youssou Ndour, un grand monsieur comme Youssou Ndour, un roi du mbalax comme Youssou Ndour, ndaanaanu wéykat comme Youssou Ndour, doomu gawlo. New ma Youssou du doxaan de, new ma Youssou du Cees de, new ma Youssou du seeti ci xale yi jigéen de, waaye dina seeti ku ne ba mu des yow Mbathio Ndiaye, parce que sa ndey moo liggéey lu Youssou Ndour dafa géey sa kër yow. Ñaari artistes yu ndaw yi nga nekkal nag, yooyu dinaa ko leeral ci épisode 3 bi, waxam jotagul léegi, waaye dama bëgg a leeral àddina ne artiste bi muy wër naan dafa moom Mbathio Ndiaye muy wër naan dafa nekk Youssou Ndour, Youssou doyewul sax Mbathio moso fa weere. Est-ce que yéen gis ngeen Aïda Coulibaly ba Youssou Ndour di wax waxu Mbathio? Yow Mbathio Ndiaye, yaakaar naa ne heure bii mbuusu garab yi nga teg di ko naan, foog naa ne heure bii nii waroon nga tal leneen. Maa ngi doog a xam li tax xale yu góor yi jox la bopp, xale yu góor yi di daw di la wutal si, parce que li benn jigéen nanguwul moom nga nangu jamono ji, muy sodomie. Sodomie mooy ñu lay sëy ci ginnaaw. Loolu moo la jox hémorroïde bu métti bii nga am, moo la jox hémorroïde beeg hémorragie interne bi nga am nii. Foo toog sa biir bi di métti, sooy puub di jàppandi tu yuuxu ba àddina yëpp dégg la, puub bi doog a génn. Maa ngi doog a xam li tax xale yu góor yi jox la bopp, parce que xale yu góor yi léegi jamono bii lu bon lañ bëgg, lu bon la ñuy dox, lu bon la ñuy wër. Bañ na ko ba sexe groupe moo leen jaral lu ne. Suñuy tëdd ak yow sax caméra bi na tàkk, wala ñu woo sa ñeneen moromi jigéen ñu taxaw ngeen def groupe sexe, parce que réew mi moo yàqu léegi, àdduna bi moo jaxasoo, moo tax xale yu góor yi jox la bopp. Parce que man liste bi ma jot nii yëpp ñoo la tëddoo, lii du la fi kese, lii amoon na leneen lu ci rax. Ndekete sodomie bi la. Sodomie bi nag moo la may lii. Sodomie nag ci tubaab mooy ñu lay sëy ci ginnaaw, loolu moo la may lii. Waaye yow kaa bi dina tas de Mbathio Ndiaye, kaa bi du kaa bu ndaw de, li dafa war a tas de. Àddina xam fi ne ni àddina dañoo war a xam sa réel visage, sa réel visage. Te yow li nga nekkee nii yow rek a feeñ la de, yow rek a feeñ la. Am na artiste, am na xale yu jigéen yu bari ñoo ngi sëy, yaa ngi dégg, ñoo ngi njaaloo, xale yu ndaw ñoo leen di tëddee Dakar, xale yu tuutee tuuti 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 ñoo leen di tëddee, dañuy am seen baby brown, ñu leen di tëddoo, di leen tëltali, di leen dóor, di leen woo ci ay rokku. Pour lan? Pour lan? For what? Lan la? Su leen bëggul seen jëkkër, tas leen seen sëy, tas leen seen sëy, ngeen dem wuti beneen góor. Waaye xaaral ma toog ci lekk ko, ma dem wuti xale bu ndaw bu may tëddoo. Non, lii dafa war a jeex waay. Léegi nag di leen wax ne tëj naa ko fi ne ni, sonn naa ci wax bi. Ma li ci des dinaa leen ko leeral ci épisode 3 bi. Nañ leen fanaan ci jàmm. Ñi nga xam ne dañuy doog a yeewu, Yàlla may leen yeewu jàmm, Yàlla defal leen jàmm yéen ñëpp. Kontaan naa ci yéen, gis naa support bi, gis naa message yi, gis naa bind bi ñi may bind sama sinam ñëpp, ñëpp laa mën a tontu, parce que wax naa leen ne sama yaram neexu, damay soox nii rek, waaye grippe bi daf ma jàpp. Waaye su ma tanee rek yéen ñëpp dinaa leen tontu, te ñi bëgg a wax ak ñi wax ak man ñëpp dinaa leen ubbi samay bunt, ñi bëgg a am sama numéro ñëpp dinaa leen ko jox su neexee rabi sama waati. Loolu du dara. Àddina ki la bëgg, ki romb ñëpp ne yow laa bëgg, ki romb ñëpp ne yow laa faa, ki romb yëpp ne yow laay wër, kooku amoo fayam. Ak ne àddina yaatoo, doo woykat, doo géwal, doo taaskat, doo lëmbalkat, doo fecckat, doo dara, simple nit rek ci àdduna. Tagoo yónnent bi def fa dara, nit ñëpp romb lañ ne yow lañ bëgg, doo def lu dul safoo leen wala nga faale leen.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum sama gaay yi, maa ngi leen di ziyaaraat, di leen nuyu, di leen baalu àq bu baax a baax, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaar, di leen wax ne ñi nga xam ne nelaw guñ waa Amérique, di leen wax ne yàlla na leen Yàlla may ngeen tëdd ak jàmm, yeewandoo kenn par kenn ñi doog a yeew waa Sénégal ak waa Europe yi, te wax ne ziyaar naa leen bu baax a baax a baax. Ñu jàll nag ci troisième épisode bi nii, ma laal ko nànk nii rek balaa maa dem di tëdd ji, parce que nag tey dimanche la te xam naa ne ñu bari liggéeyuñ te ñëpp a ngi toog ci kër yi. Ma may leen daal loo leen seetaan ak loo leen détaillé. Bi ma jàllee ci kaawu mbëri, kaawu mbëri nag des na, des na de, waaye damay jokki parce que su ma leen ñemalee foofu tuuti rek ci kaawu mbër boobu ma génn noonu, dama leen di laale ci kaawu sëriñ si. Sëriñ si laa leen di indil, faram fàcce leen takk suuf bi. Loolu laa leen indil tey, dama leen di faram fàcceel takk suuf bi, ñu ñëw ci kaawu sëriñ si. Man li ma jaaxal Sénégal mooy sëriñ si toog di waaraate, toog ci télé yi di waaraate naan Yàlla nee na, yonent nee na, la sëñ Touba waxoon, la sëñ Fallou waxoon, la Cheikh Ahmed Tidiane Sërif waxoon, la Maam Baye Niass waxoon, te yéen la ngeen di wax yépp daara amu ca. Yéen a ngi gëngal àdduna rek, bëgg a sonal nit ñi. Fii ku nekk rek soo wéetee xam nga yaay kan sa bopp. Yaakaar naa ne ma ñëw ci kaawu Oustaz Pape Hann. Oustaz Pape Hann nag dafa takkoon Mbathio, takk suuf, takk bu yàgg sax nag, ñu yàgg lool. Maa ngi am preuve yi, maa ngi am vidéo yi, maa ngi am photo yi, maa ngi am évidence yëpp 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 yëpp, maa ngi ko am sama téléphone bi. Oustaz Pape Hann bu TFM, xam nga temps sax dafay génn naan ay oustaz bi déedéet déedéet déedéet, man damay jaar ci digg bi. Oustaz Pape Hann dafa takkoon Mbathio takk suuf, ñu yàgg lool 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 lool. Li indi sëy bu tas bi nag, dañoo dem ba ci biir affaire commencé am fuite. Mbathio jëloon ci ëmb, ëmb bu ndaw. Oustaz Pape Hann ragal, commencé reculer. Ñaareel bi mooy moom Mbathio problème am ak oustaz. Keroog ba mu waxee ne Oustaz Pape Hann dafa ëmb, bés boobu yaakaar naa ne coow bi am na ñaar ñu ko fekkee, waaye loolu du ma ci wax parce que ñooñu su ma tuddee seen tur xëy na mën naa leen tooñ, balaa mel leen ci problème bi te seen yoon nekku ci. Gëm naa ne amatuñ ko ak Mbathio, waaye Oustaz Pape Hann dafa takkoon Mbathio takk suuf ba Mbathio jël ci ëmb, ëmb 3 semaines, 4 semaines, su ma juumu 3 semaines, 4 semaines yooyu daal la. Waaw, ak lim ko doon tere mooy naan bi ak tux bi ak fóon bi. Comme Mbathio déglu ko woon ci loolu, te boobu Oustaz Pape Hann mbëggeelam ci Mbathio sori na sori boo xam ne gisul dara rek, gisul dara mooy Mbathio mi mu bëgg, parce que li nga xam ne mënu ko woon am ci jabaram jee mu am, moom lay am ci Mbathio, muy position yi ko Mbathio di defal, porno film yi ko Mbathio di tegal, façon sëyin bi muy sëy ak Mbathio bu bon bi. Yaakaar naa ne ku nekk dégg na Oustaz Pape Hann li muy wax ci télé bi ak waaraate bi muy waaraate ak wax yi muy wax ci digg àdduna bi. Yaakaar naa ne kuy jullit rek dégg nga loolu. Man nag ne naa ku weddi rek wala ku génne dindi tuuma rek ma génne preuve. Man dama koy balancer, man Europe laa dëkk. Man ku bëgg nag ma topp si nu mu tudd division de visage, wala nga ñëw fekk si ma ba Europe, wala nga porter ma plainte au niveau du Nations Unies wala au niveau du, parce que man li may wax lu set laa ci am. Parce que lii yëpp Mame Baye xamoon na ko, taalaloon nañ ko làmp yi, waaye taxul mu gëmba taxlu. Ñu jox ko preuve yëpp, taxul mu gumba taxlu, ne day bàyyi ba gisal boppam. Mame Baye moo gore de, moo gore, moo Sàmba Linguère, moo mën nitam, moo mën téye nitam, moo mën a suturaal jigéen. Te lii yëpp amoon na ko ci digg loxoom, waaye dafa ne day may Mbathio deuxième chance, bàyyi ko ba xool ndax changé na wala changé wul. Ndekete Mbathio tey la gën a doon doomu xaraam.
Oustaz Pape Hann nag moom Mbathio seen sëy bi xaw na yàgg lool, mën naa ne ëpp na diire sax 2 at. Lu toll ni imaam nga takk nit, takk ko takk suuf, nga xam dindi biir li ci Yàlla wax, nga jël engagement nga ne nit ki na dindi ëmb bi. Ah, man daal Mbathio mii, ah, man yéen nii fit laa ko xa fi fit mën na mënta romb lii, parce que am fit mënta romb nga lu toll ni imaam waaraatekat nga séeg moom, mu takk la takk suuf, nekk ak yow ba ëmbal la, di la dindiloo ëmb bi, nga koy nangu, nga ne kooko la war a jox leçon de morale. Ñu ne kooko ñun moo ñu war a gindi, moo ñu war a jox leçon de morale, nit ñi di ko dégg. Ah, man daal bëgg naa Sénégal bàyyi seen xel daal. Man daal mënuma xam ci àdduna bi kan mooy kan. Jamono bi fi mu toll, jamono bi fi mu toll nii, mënuma xam kan mooy kan, kan mooy kan ak fan la nit ñi bokk ak fan la ñuy féete ak ci ban àdduna lañ nekk. Parce que suñ demee ba suñ imaam yi wala suñ ustaas yi nga xam ne wala ñu sëriñi tariixa yi naan sëriñi tariixa lañ, ñooy dem di def yu bon ak di ko wax ak di ko digle ci suñ société bi, te suñ jógee toog ci télé bi mel ni innocent, soo tuddee Yàlla, soo tuddee Seydina Mohamed ñu jóg. Ah, su ma jógee ci kaawu imaam Pape Hann nag, ah, ma dugg ci kaawu Ablaye Diop Khass, Mr Xaas. Xaas nag ndeysaan, kaawu Xaas bi sax bëgguma ko woon laal parce que Soumboulou nit ku baax la, waaye man dama doon nit boo xam ne rek dama bëgg a def droit au but, bëgguma farfarloo, bëgguma ne kii laay tudd, duma tudd kii, kii sama xarit la, duma wax ak kii. Déedéet, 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 déedéet. Man duma façon nit boobu. Dama bëgg lépp lu may wax mu leer, parce que su ma waxee bu oustaz Pape Hann bi tëbbu Ablaye Diop Khass bi, yaakaar naa ne nit ñu bëri nañ ne ah, Amzo mi kat dëggu bi muy woote dëggu wut ci moom, li muy wax du dëgg wala li muy wax ay waxu kandang kandang la. Waaye Ablaye Diop Khass nag, ma ñëw leeral leen kaawam bi. Ablaye Diop Khass kera ba muy takk Soumboulou, kera ba muy dem di yóbbul Soumboulou may gu njëkk, Ablaye Diop Khass nag kera ba muy yóbbul Soumboulou may gu njëkk, moo ngi ko fekk buumam ak Mbaaco Njaay. Je pèse bien mes mots. Diop Xaas kera ba muy yóbbul Soumboulou may gu njëkk, moo ngi ko fekk mu nekk ci buum ak Mbaaco Njaay. Looloo waral Mbaaco Njaay ci la jooyee, jooye, jooye, jooy, jooy ba sonn. Lii moo indi problème mu Xaas abandonné bi mu ko abandonné dem takk Soumboulou. Moom lañ ko yërëmee ba may ko Maam Baay pour Maam Baay takk ko pour ñu fajee mer boobu. Lii moo indi sëyu Maam Baay ak Mbaaco Njaay, parce que Ablaye Diop Khass la mujjee sëyal, moo ko mujjee takk-takk suuf, mu xëy suba abandonné ko parce que Mbaaco dafa bëggoon fësal sëy bi mu jëm kaw. Ablaye Diop Khass bañ boobu, ndekete Ablaye Diop Khass ang ci projet sëy ak Soumboulou Bathily. Mu abandonné Mbaaco, may ko baat. Mbaaco na ba commencé woon ko santa sax, ay nit ñi ñoo ci dox, daa di ci wax, daa di ci def ay jéego ba Mbaaco teg yépp ci suuf. Waaye Mbaaco tolloo na foo xam ne mere woon na mere boo xam ne Ablaye Diop Khass su ko mënoon a rey wala mu jam ko sax dina ko def, parce que Ablaye Diop Khass da koo toroxal. Parce que nga sëy nit, dem ca nit ka fanaan 2 fan, 3 fan, ñeenteeli fan bi nga dégg ne nit ki yóbbu na wargal ay millions sa beneen moroomu jigéen. Ah, yaakaar naa ne loolu soo amoon xaat attaque sax da ngay dee ci saasi. Loolu mooy kaaw Ablaye Diop Khass bi ak Mbathio Ndiaye. Dañoo sëyoon, mooy ñaar ñi ko takkoon takk suuf, muy Ablaye Diop Khass ak oustaz Pape Hann. Yaakaar naa ne leeral naa leen kaa bi, nii la kaa bi tëddee ci diggante Mbathio Ndiaye ak Ablaye Diop Khass, diggante Mbathio Ndiaye ak oustaz Pape Hann. Léegi nag li ci des nag mooy dama leen di jox dig daje rek ba épisode 4 bi, di wax ne faramaareen yi pare leen, faramaareen yee pare leen, pare leen, faramaareen. Ah, faramaareen yi pare leen nag. Kaaw faramaareen yi nag moo def fi ne nii, kaaw faramaareen yi laa wax moo def fi ne nii nag ci kaa yi jeexagul de, waaye kaaw Bi nag mooy ñëw ci épisode 4 bi. Ma wax leen nag ngeen préparé te xam ne dinaa indiwaat kaaw Faramareen bi ci épisode 4 bi. Maa ngi leen di ziar, di leen nuyu, di leen tatagal, di wax ne kontaan naa ci yéen bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.